Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi danoo dellu siwaat fii ci sunu dëkk di Touba, ci politiciens yi nga xam ne wala ñi fiy jàppale Macky Sall, président Macky Sall, te nu gis ci bërki démb mu am ñum ci recevoir. Man nag damay wax, bu fekkee Macky Sall nii mu umpalee Touba ni la umpalee réew mi, maa xam ne wax dëgg Yàlla, Sénégal mi ngi ci problème laa bëgg a wax, ndax li nga umpale moom xamoo ko dëgg-dëgg, lan cay séentu mën naa am duñ ko am. Ndax dama gis ñii mu recevoir, bu fekkoon dëgg-dëgg ko xam Touba la, xam ñu ko fiy jàppale, waxuma la itte jooju, waaye nag jàpp naa ne du ñii ñoo koy gañeel. Ñii muy recevoir palais ñu ànd ak ñoom, du ñii ñoo koy gañeel Touba. Te jàpp naa ne bu fekkee ne jamono nag bu nu àggee ci kuy politique rek, ak noo mën a mel, ak foo mën a féete, ak nu la mën a mel, yaa ngi jàppale président, ñu indi la palais bi. Ka nekk ca liggéey ba di liggéey, am ay procès, baykat ya nekk ca àll ba di bay, mënunoo am mukk sa accès ci àgg ci président ngir mën koo wax luy développer réew mi. Te développer réew mi, yaakaar naa moo ëpp solo développer parti bi, ndax parti bi dañuy dem bàyyi ko fi, réew mi daf fiy nekk. Parti bi de mën naa dem sax ba tas, te parti Macky Sall, ku ko xam xam ne fu président, fu politique am yem, fa la parti am di yem, rawatina fii ci Touba sax. Ñu gis mu dalal Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, di politicien bokk APR. Sëñ Modou defoon fii bu yàggul benn déclaration, wax ne day bëgg a bàyyi parti bi tax ndax joxuñu ko fi gëddaam, danoo jël ñeneen, rawatina ay mbokkam, teg ko ci kawam, te ba muy sonn boom sonnunu. Dajale mbooloo mu bari mu jigéen, wane na nag bentu ci kanam tuuti dina wax. Man nee naa leen woon Modou, sëñ Modou ci kanam tuuti du wax. Modou li muy def mooy alerte, mooy dafa bëgg ñu woo ko. Loolu moom yaakaar naa waxoon naa ko, nee naa leen woon loolu système politique la pour ñu xam fan la toll pour woo ko. Waaye moom bento bi tamit, buñ ko bàyyi woon, bu ko Macky wóoru woon tamit, du dem fenn, ndax fu muy jëm, fu muy jëm. Waaye nag loolu alerte la ak xam politique, ci politique la ko doon defee. Boo gisee sëñ Modou ci photo yi, da ngay gis belli gi kanamam belli ci jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo président, ndax lu mu bëggoon la ñu jël ko. Beneen bi ci des, gis naa fa ku ñuy wax soxna Ami Seex Yaaba, soxna Ami Seex Yaaba Jóob. Moom it fan yële dégg ngeen ko ci média bi muy yëngatu di wax ne président di alerte, ndax parce que ñoom ñëpp ku ci nekk député, buñ la defaatut ci liste bi, nga tàmbali di kaas wala di yëngatu di wane mën na noo gañeek dañ ni gañeek waru noon a def lii nii ak yooyu. Te député nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañ la koo def, yow am keneen ku la gën a man loolu, gën laa compétence, yow ci sa bopp yaa war a wax sax ne def leen ko diw sàngam. Waaye nag bu fekkee yow sa bon gasoil ak sa oto bi ñu lay jox ak sa weer dee nga dem jël sa soldu taxaw, yooyu moo la intéressé. Dégg naa ko mu wax ne lu mel ni Daaru Karim, nga xam ne nangami téeméeri junni kër nga fa yoo xamante ni kër yooyu ay taalibe leen, bañ leen koy may, may nu leen ko ci cadre politique, may nu leen ko ci cadre ki, dañ leen ko may ci cadre taalibe bu war a dëkk dëkk bi, bëgg ko dëkk, sëñ bi jox leen ko. Waaye ñooñu ñuy jël di leen utiliser, di wane ne ñoom ñëpp ñu ngi fi ay taalibe sëriñ bi leen, ba buñ leen nee jógal, déedéet. Ñooñu buñ leen nee jóg leen ci liggéeyal sëñ bi, jóg leen dem ca tool yi, jóg leen dem Xelkom, jóg leen dem foofu, ñu jóg. Waaye du ci politique leen leen di yëkkati.
Du caagee ne tamit ñooñu fi nekk, feebar bi fi amoon, ñaata kilo ceebu lay soxna Ami Cheikh Yaaba dugal ci kër yooyu, ne kër sàngam maa fa dem bi feebar bi amee, dugal naa fa nangam bi feebar bi amee. Barki démb gis nañ ko ci vidéo yoo xam ne or la doon takk boo xamante ni ak fi jamono toll sa yaram day daw sax ci nga mën ko ne après nga takk ko ba noppi ne da ngay politique ci ay nit ñoo xamante ni yaa ngi wax ci seen tur, di wax ci seen kii ngir ñu bàyyi la xel. Nanu xool ne ñii ñëw fi ay taalibe leen, ñu seet leen lu leen mën a soutenir ñu soutenir, mais buñ jël taalibe yi di leen utiliser wala di leen jaay ci kaadaru diw sàngam wala ci famille sàngam wala taalibe sàngam. Loolu du mbir mi. Kuy politique nag mën ngaa politique sa compétence, ci sa xam-xam, ci sa mën a dem ak yooyu. Moom laa gis ku mel nit Musli Jaxate, nga xam ne moom it fan yi mi ngi vidéo yi, foo gëstu gis vidéo ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko, ndax ñoom jàpp na ne képp kuy dal ci kaw Ousmane Sonko yaa ngi def lu neex président Macky Sall. Mbir mi du foofu, mbir mi wuti baas la. Duñ la jox sa fal la sa député mu doon ay nangam, ngay jël sa moo gasoil, di jël sa solde, di am sa oto, di dem ci assemblée sax doo fa dem lu bari. Nga dem ban taxaw tey ne la sa ndomba tànk dañ ko tekk, jox nañ ko keneen, nga bëgg a taxaw nit ñi fu nekk nga yëglu fa, bëgg fu la bokk foo xamante ni wala fu la defaat yooyu ngeen téye alalu réew mi wala ñu téye ko, loolu du mbir mi. Fexe leen am base di gañeel président Macky Sall, loolu moo gën ay vidéo. Beneen bi ci des, kii moom sunu rakk la, sunu jarbaat la, sunu lépp la, muy Moustapha Messere. Gis nañ ñu boole ko ci kii ba moom, wax te Yàlla dégg nañ ko mu wax li mu wax nii, sunu rakk la, yéene nañ ko lu bari wax dëgg Yàlla. Waaye nu fàttali ko li mu fi waxoon rek, moo nu waxoon ñun xam nañ fan daan liggéey, xam nañ ñun nin daan liggéey. Moo waxoon ne carte bu kii bi yor fas bi wala son marron bi, lu nu dal moo nu ko teg, na ko ñépp fexe ba ñu lu mu néew néew kenn ku nekk fexe ba 100 nit yoo xam ne da nga leenu gàntal ne leen kar lu nu dal, lu dal waa Touba, lu dal nit ñi, carte bu xonq bi moo nu ko teg, bopp fas bi. Te jihaat lay tamit pour ñu jéem a liggéey ci loolu. Waaw, na ko ñëpp won ginnaaw, na ñëpp xam ne tamit jooy mag ku nekk xam ne am na lu ko gën, te lu nuy dal nag carte bu yor bopp fas bi moo na ko teg, na ko ñëpp sanctionné woon ko ginnaaw. Loolu moo waxoon rek, loolu ci la ñëpp nekk. Xañ na moom moo am décision soppeeku, waaye ñun ñi mu ko digaloon ñu koy def noonu mu ko waxee woon, noonu rek lañ koy defewaat incha Allah rabbi. Loolu moom doon ko wax moom nag, wax dëgg Yàlla xale la, day politique wala xaw ma lu muy def, waaye li muy def lépp yéene nañ ko moom, lu ñu ko defar rek yéene nañ ko, ndax gone la te it noonu la. Ginnaaw ñii fi nekkal Macky Sall fi ñu toll, li may yëg sax ñoom jàpp naa ne yàkkamti nañ campagne bi jeex ba nu tëj seeni téléphone, tàmbalee lekk seeni xaalis, seen restant xaalis ak yooyu wala la ci kii ni. Xoolal man fii ma dëkk nii, fii ma dëkk mook jumaa ja daanaka 15 kilomètres, waaye fii ma dëkk rek ku fi agsi ci zone bii rek agsi fi wane ne da ngay fi def politique ak da ngay campagnal Macky Sall, daanaka amul. Sama ginnaaw li ci paasewaat, li desaat sama ginnaaw fi ma dëkk man ak sama ginnaaw fa sancaan ya, loolu ëpp na 15 kilomètres. Kenn ku ma fi romb jëm foofu amul. Te foofu li fi dëkk ci nit kenn kenn xamul, ñoo ëpp sax li dëkk ci ville bi. Kooku nga bëgg ne danga koy gañeel, fan nga koy gañee la? Foofa daanaka am na ci koñ yoo xamante ni bu la fa 18 heures 19 heures fekkee doo am làmp yoo kii, doo am foo mitine, doo am loo def. Xamuñu leen sax, pour dem fa rek problème la. Man nag Macky Sall ba léegi dama koy yërëm, wax dëgg Yàlla dama koy ñeewante, xam ne ku bëgg gañe Touba la, ku bëgg ñu liggéeyal. Xañ na nit ñi nag la mënta tànn, tànn aw nit nag dafa jafe, tànn aw nit, ndax nit mën nga ko tànn yenn saa yi nga tànn ko ci éloquence am, mën a waxam, wala nga tànn ko ci famille sàngam la bokk, wala nga tànn ko ci diwa la ko jox, sama xarit la xamanteel, sama xaritama nangam, sama diwa ma ci. Déedéet, nit da ngay seet ay nit ñoo xamante ni ñu xam lan ràññee te am kii. Waaw, ndax parce que ñoom ñii lii ñuy def du politique, du politique. Nit koo xam ne da ngaa dem fi moom ñu tàngal kafe nga nangam, loolu gañeelut Macky Sall, gañeelu ko. Li koy gañeel mooy ba ca feeba nga dikk taxawlu, soutenir leen, woote dem jël ay oto ñu dem, mais ay oto sax duñ leen ko jox. Taxaw dikk taxawu leen sax ne leen ñëw leen woote ji ak dem leen bureau yan ngeen di woote sax xamul. Te loolu teqantal boobu dafa baax Touba, dañ ko soxla, jigéen ñi nekk fi ñu ci bari xamul. Léegi xoolal tey sëñ li lay won ne la ñoom ñii ñooy xeexante, ñi fi nekkal président Macky Sall.
Sëñ Modou Bara Dolly mi am na foo xam ne du fa jaar. La tax ñu recevoir ko moom dong tam bokk waa parti bi, bi Mimi Touré yi ñëw kenn gisu ko fa. Lu tax? Cheikh Yaaba Diop mi, bi Mimi Touré di ñëw kenn gisu ko fa. Ñoom ñi ñëpp, Makhtar Diop mi ndax xamante naa moom Modou Bara Dolly neen laale. Abdou Lahad Seck Sadaga gis ndax gis nga ko ci terrain bi. Maam Xari mi ñuy wax Maam Xari sëñ Moustapha Bassirou, nee nañ ñëwaat na ci parti bi, ndax moom Modou mee dinañ gise. Soxna Ami Cheikh Yaaba mi, ndax moom Modou Bara Dolly mi ndax xamante nañ sax wala buñ xamante ñi ngi soog a nuyoo. Ah yii ndax ñu mel nii nga yaakaar bu nu àggee ca 31 de 31 juillet, ndax ñii nga jàpp ñoo indil la victoire wala du ñeneen nga yaakaar? Jigéen ñi ñuy dem ak ñoo ñu ci bari amuñuy carte sax. Boo demoon tey ñun fi ñuy yore carte d'identité yi, la fa réer ci carte d'identité yi jigéen kenn kenn xamul nu mu toll, donte yu góor yi bari na fa yoo xamante ni kenn du xam seen, daanaka ñu ci bari yorunu ko. Waaw, ñoom defe nañ ne carte d'identité bu njëkk lañ ko doon doyee mooy jëli Wari wala jëli Orange Money wala jëli yooyu mooy tax nga kii. Léegi bi ñu demee ba xam ne application bi am na wala dara, sonnatuñ sax ku ci sa carte d'identité réer, ndax defoo ci dara, yow voyagé woo, tukki woo, defoo dara daanaka. Yu mel noonu seen yii fi nekk nag nga xam ne fii daal ba jonni tey damay jàpp ne Sonko yaakaaram mën na fee dund. Macky Sall nag bu yi paasee, man ba nu dem ba élection yi paase laay wax li tax ñu gañe leen fi dëgg-dëgg. Même buñ fi gañee, mënoon nañ fee gën a gañe. La tax ñu mënoon fee gën a gañe dinaa ko wax, waaye fi ñu toll moom du ma ko wax ndax parce que bëgguma sax ñu stratégie boobu ñu jëm appliquer ko wala dara, ndax ñoom daanaka journal yi ak rajo yi la ñuy déglu toog jàpp ne politique du débat. Débat benn ponk la ci, mooy convaincre nit ki pour li nga koy wax mu déglu la ba dégg la. La ca des nag application la, appliquer la. Nit koo xamante ni ci kanam tuuti bu élection yi jeexee doo leen jot téléphone, doo leen dégg ci ngénte, doo leen dégg ci céet, doo leen dégg ci dara loo xamante ni ñii ñu doon soxla dinañ leen soxla, te ñoom bu ñu jugaatee ci ñoom leen jëm. Nit ñoo xamante ni sax ñi ci ëpp jëmloo nga leen fu nekk, tey jëmloo nga leen fee, bu subaa nga ne leen fee laa jëm, bu subaa nga ne leen fan. Ñoom dañuy xam ne lii ñuy def wax dëgg yàlla de defuñu ko kii. Te nit ki tamit am na lu muy def dund loo xamante ni. Beneen bi ñu koy tëjee, président gis nañ ko muy inauguré ci Ndar lu mu fa defoon di fa ubbiwaat gi. Loolu nag da nga koy dugal ci cadre campagne ak ñi nga yebal ci terrain bi doyunu la, doyunu la. Ñi nga yebal ci terrain bi il faut nga renforcer leen. Yaa ngi leen di dalalal ay nit ca palais ba, yaa ngi leen di kiyel taal avion dem di leen kiyel di inauguré ak yooyu. Bàyyi woon leen ñu demal seen bopp. Ginnaaw yëf yi moom mbirum li ci boppam da ngay wër ne ñii di dem député président Macky Sall lan fa séenee doon. Macky Sall tamit ñii muy yabal ay député boppam la leen def, waaye député peuple, député boo xam ne danañ wax ca mbay ma, danañ wax ca sàmm ga, danañ wax ca napp ga, danañ wax ci problème bu am, danañ kii yooyu amul. Ñu ngi ñaan nag élection yi suñu borom àggale ko ci jàmm. Waaye nag président Macky Sall daal ba léegi da nga koy ñàkkal yaakaar wala da nga koy tiital fii ci Touba ne ndax am na fii nit, ndax xam na li fiy xew. Wax dëgg yàlla xam naa ne ku koy jàppale war nga ko jàppale, wax dëgg yàlla wutal ko ñu ko mën a gañeel. Waaye ñii fi nekk ci terrain bi du ñoom ñoo koy gañeel, du ñoom ñoo koy gañeel, du ñoom ñoo koy gañeel. Ñoo ngi sant yàlla bu baax di taxawlu fii taxaw seetlu bi. Wasalaamaaleykum wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.